Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Ibrahima Deme, ñu gën koo xam ci Juge Dème, ginnaaw ba mu dugalee akub recours biir Cour suprême, daal di fay amal akub sàkkuteef jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ak jëmm kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget. Kookee sàkkuteefam boobee, waa Cour suprême mujj nañ koo daal di dàq. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Juge Dème dafa bindoon ay lettres jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit bindoon ay lettres jëmale ko ci jëmm kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget, waaye tamit bindoon na ay lettres daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ne lettres yooyu lu sababoon mu daal di koy bind ñetti personnalité yooyee nga xam ne ay personnalité yu gën a màgg lañ ci état bi, moom mooy que ne da doon sàkku ngir ñu daal di koy jébbal information yu mu bëgg jëmale ko ci fonds public yi ci réewu Sénégal, ndax ne biir Assemblée nationale dañ fa voté akub loi, te loi boobee day daal di may bépp citoyen mu nekk lambda wala mu daal di nekk beneen citoyen, bu soxlaa ay information daal di koy jëmale ci akub mbir, dañ ko war a daal di jébbal par la force. Nee nag si li ni mel la sukkandiku woon di daan laaj ñetti ñooñee naka la fonds politique yi di doxee ci réewu Sénégal ngir ñu daal di ko ci andi ay leeral. Waaye ne ñetti personnalité yooyee yépp amul kenn ku ko tontu woon, te ne sëgam dañoo daal di voté akub loi si bi nga xam ne bépp sénégalais mën naa daal di am ay information yu daal di bàyyeekoo ci nguur gi, ne ñooñee par la force dañ ko waroon a daal di tontu. Te ne li ni mel moom moo sababoon mu dugaloon akub recours biir Cour suprême ngir ñooñee daal di jox ndigal premier ministre bii di Ousmane Sonko, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget ngir ñooñee daal di koy tontu, jox ko xibaar yum soxla par la force. Waaye lu ñu daal di nemmeeku rek moom mooy que ne waa Cour suprême dañoo daal di débouté, maanaam dañoo daal di wax que ne kookee di Juge Dème sàkkute fom boobee mu bëggoon, yoon mayu ko mu daal di koy am tey wala mu daal di koy am suba ci réew mi di Sénégal.